Egge. Ndax li ma wër yëpp ay nasaraan lañ te géej gaa ngi dóor. Kon dalay wan ne booba demagul ci géej gi.
Kon Ama Ndiaye Mabé mi nu wax dañ ko daf ko dénk, est-ce que loolu wér na?
Premier voyage Sëñ Tuubaa mooy Kan ci?
Ndax dañ ne wax Ama Ndiaye Mabé.
Non, moom la ko jox. Waaye dañoo wax ne aslëf ci asiiru. Xam nga Sëñ Musaa Ka ba muy taali dafa ne mu jox ko asiiru. Ne ko moo may seede. Waaye mag ñi asiiru rek la wax. Waaye mag ñi dañoo ne aslëf la ko jox ci asiiru. Te loolu la ko waral. Sëñ Amat Njaay Mabé dafa baax. Xam nga ñoom dañoo dem di wër magi Ndar yi pour ñu bind benn lettre boo xam ne nii, comme ni ko waa Louga defee woon, pétition lay doon. Suñ noppee ñëw jox sëñ bi mu signé. Bu sëñ bi signé, kayit googu la ñuy dem ne jox ko tubaab bi, ñaan intervention pour tubaab bi bàyyi ko fi. Léegi bi ñu signé ba mu def signature sëñ bi ba mu indi ko, ci la sëñ bi yëkkati si jaade gi teg kayit bi foofu daal di ree. Ne ko li ma bëgg ci sama digg sama borom dem rek moo ma koy may. Daal di ne ko yëkkati xaside gi ne ko sax li fekk ma fiy dellusiwaat doo fi faatu.
Muy
Mooy asiru. Daal di ne ko am teel mu teel, mu ne ko li fekk may del ca booba sëñ Amat Ma Njaay Mabé doon murit. Booba xaadar loon. Keroog bi ñu yëgee ne sëñ bi ñëw na, waxande wala tuur di seet kayit ga. Ba mu ko seetee ba gis ko, ñaari loxo la yëkkati daal ne moo ma ko waxoon def na ko. Sama waa ji ñëw na topp mbedd nar yi. Daal ne sama waa ji waxoon na ma dina dellu si. Dellu si waat na, sama waa ji ñëw na. Loolu la doon wax. Moo tax mu yëkkati woon aslaf ci asiru jox ko. Foofu saar dee desee ab alele woon ba mu daan dox di fa bind. Ba fañ ko boole woon a gaynde gi. Mu ne wali yàllaanal asadu. Ndax bi ñu tàggatee gaynde gi ba mu ñëw ci moom, dañoo bëggoon mu jëfandikoo sëriñ bi. Xam nga fële sax sëñ Moussa Ka mi ngi wax naan amoon nañu nag woo xam ne janloog nitay mbañam. Boyal nañu nag woowee mu janloog borom Tuubaa. Sëñ bi nag da koo wax moom. Moom da ko wax ne bikru minal baqari ahliya tairatan fil jawwi xataa tawaarat fawqa tayaara. Nag bi biñ ko boyalee mu ñëw ci sëriñ bi riir, nee na biñ ko ngàddee dafa mel ni ab avion buy naaw tiim dëkk fawqa tayaara. Tey loolu liñ ci bëggoon mooy tiital ko. Ndax yooyu yëpp ay xeeti xoqatal la. Yooyu yëpp bu ci réussiroon duñ ko yóbbu Gabon.
Xam na tubaab bi am na lu mu wax, tubaab bi nee na, sëñ bi nee na tubaab bi bu la digalee nga bañ da lay xëbal. Boo dawul mu xëpp la ko.
Mu xëpp la ko, jeex na. Wax na dëgg.
Waaw, bisimilah, dama doon kii.
Noonu la demee. Li tax nga wax lu am solo mooy Ndar dafa dund lu neex ndax dafaa ñëw. Mag ñi am mbégte ci ñëw gam fa ñëw. Moo tax bi muy jógee Ndar di ñëw Dakar, foofu it am na triste bu am solo. Tax bi muy ñëw terrain lañ ko dugal. Mais wagon wi ñu ko def baaxuwut a yab nit. Te moom xam nañu du laal sobe. Te wagon wi am na sobe. Te boobu it mi ngi ci koor. Waaye dafa taxaw ba ni mu yegg seen Ndakaaru. Moo tax keroog bi ñuy inauguré Masaalikul Jinaan, Cheikh Mouhamadul Mountakha génn. Logiquement da ngay xam ne liggéeyal Yàlla rek am solo. Ndax booba ñëpp ko tiim. Mu jëm si Ndakaaru di inauguré jumaa joo xam ne borom bi muy ñëw, Sëñ Tuubaa benn voyage la mos a def. Ginnaaw Mauritanie muy Gabon. Mauritanie demoon na fa bu njëkk ba. Te booba maxaarijul xurufam la doon defari. Ak it gis naar yi seen xam-xam bu sell. Mu dem fa ngir jëli ci seeni xam-xam. Boobee la sëñ Bousso bi wax sëñ Mbàkke Bousso ne ko sa waa ji mënoon naa bañ a dem, li ko ndab li ko Yàlla war a dig mu ngi nii, kuy tee mu yilif la du fi taxaw. Waaye sëñ Mbàkke daa denc lettre ba ba sëñ bi dem mu door ko génn dem yët ko sëñ Bousso. Moo tax ñaari voyage yooyu la ma sàmm. Diggante bi nga xam ne def na ko Louga nag foofa moo xoromu. Ndax bi mu ñëwee mag ñi foofu sëñ bi xaw na faa yàgg. Mujj gi dañoo jël mag ñi dugal leen ci benn wagon. Jël sëñ bi dugal ko ci benn wagon. Bàyyi ba train bi jóg ñu décroché wagon wa. Ñoom dañ ne woon ala kulli xaali ndax sëñ bi daa gàntal ne duñ dem. Ñoom ñi ne dañuy dem ànd ak moom. Laataa loolu da ngay xool départ ja ca Mbàkke Bari. Mooy ñëpp jox na leen ndigalu yéen ñëpp da ngeen di toog nañ ma. Ñoom maam Cerno ñëpp nekk ci njàqare. Amul kenn koo xam ne ni keroog fanaanoo ci fitna. Keroog la sëñ Balla Coro laxas ne day jàngi tubaab. Ñu ne ko tax mu ne ndax buñ ko yóbboo dana bëgg di waxanteeg ñoom li mu bëgg te du wax français. Faw ma dem dégg tubaab fekk ko Gabon ngir mën a nekk ki koy traduire. Moo tax bi mu ñëwee Njaareem 15 at yi, sëñ Balla Coro moo daan traduire diggam ak nasaraan si. Sëñ Touba suñ la nettalee histoire am ci njàmbaar, war nga ko mën a yërëm sax te bu ci boodul julli. War ngaa mën a xam ne lu mu am ak njàmbaaram moo ko ko may. Mooy kenn mësu ko dimbali. Su fekkoon ne ba muy dem mooy li si Moussa doon wax léegi, bu fekkoon ne dañuy dem da nga gis ñu taxaw ne sama maam rek la àndaloon ba muy dem. Waaye ñëpp Jeewal la tàggoog ñoom. Ne leen lii ma bëgg man rek maa ko man. Yàlla lan la ko fayee? Tey it yàggul. Dañ lay nettali histoire yoo xam ne ay siècle la. Te ñooñu ba tey jii seen histoire sax maanaam réussir guñ quart bi sëriñ bi réussir. Mais moom yàggul ndax 2007 lañ mës a gis. Lañ mujj a gis Lu bokk ci deretam. Muy sëñ Saliou. Boo ko fekkee ci ab baraag nga koy fekk, yére ya muy sol dana bari loolu ay taas taas, te yilif àddina ba yilifaale président de la république. Waaye taxul seen saa mu am jenn jéng joo xam dana ko jëmee ci àddina. Moo tax la mu wax ne sama borom mooma aqbalati dunya ilayya qablu, foofu ngay xamee ne sama borom da ko tàggale ak àddina. Tey murid yi waroon nañu mën a demander ñu ne dañuy bind benn, comme ni ma ko waxee léegi, benn kii ñu ne ah dañoo war a dem sax laaj, mooy ñi nga xam ne dañuy def wàllu yoon, juriste yi wala avocat yi, wala war nañ taxaw ci wàllu droit, ci wàllu droit ak droit de l'homme.
Droit de l'homme Foofu sëñ bi dama la ciy wax benn mbir. Dama doon wax naan laata Pastef di jël pouvoir bi, dama doon wax naan bis bu jëlee pouvoir bi ñaari bëgg naa ñu dox ci, muy camp de Thiaroye, sunu maam yi demoon xeex ak tubaab bi, ñëw di laaj seen ndàmpaay ñu rey leen, ak jugement Serigne Touba ba fa Ndar naka la demee woon, ñu génnee archive yi.
Ñu génne jugement waaw.
Ko daa war a nekk farata murid yi. Xam nañ ni Sëñ Touba jéggale na, mais la fa xew ak ñoom droit bu ñu droit Serigne Touba bi ñu violé, loolu ñun sët yi dañ ko war a jénnewaat pour lan réclamer justice. Loolu murid yëpp war nañ ko, parce que archive yooyu day nekk loo xamante ni day gën a yokk pas-pasu murid yi.
War a nekk tamit archive yi nga xamante ni war na war a mën a disponible suñu ay musée.
Suñu ay musée, ñu xam, ñu jàngal ñu suñu histoire. Ñu jàngal ñu, te li gën a doy waar mooy asiru bi nga laaj. Asiru Sëñ Touba daf ci def loo xamante ni jamono sax àggul woon foofu. Muy daf ci def trace fi mu jaar yëpp. Ndar, Ndakaaru, Guinée, Conakry, xam nga mi ngi ci.
Mayomba.
Mayombe, Bassam, Grand Bassam, ba Gabon. Loolu mën nañ ci sukkandiku sur l'unité africaine. Am na lu fa Sëñ Touba liggéey loo xamante ni sunu politiciens yi xamaguñu ko. Te xam nga bokk na ci sunu politiciens yi naka la ñuy def ba Afrique ànd doon benn. Sëñ Touba préparé na terrain boobu, mais politiciens yi jotaguñu ko. Te loolu ci taarix. Sëñ Touba taarixam da ko bindal boppam. Nekkul loo xam dañ ko koy bindal ci ginnaaw, da ko bindal boppam. Loolu tamit lu am solo la loo xamante ni maanaam daal liñ ci war a mën a wax bari na.
Xam nga li ngay wax nii daf ñoo dal. Dafa am benn musée bu nekk Chicago. Man dem naa fa visiter ko. Dañu bindoon benn histoire ñu ne parce que boo demee ci musée bi histoire yëpp lañ fi def.
Non, xam nga xam-xam buy génn kenn du yëngatu. Xam-xam buy génn. Xam nga boo gisee plateau ñuy këf, da ngay gis ne li nga këf boo dugalee yaay li ngay wax moo gën a am solo li muy wax. Mais fekk raa yaa ngi jub, da ngay bëgg a nelaw sax.
Dinañ ñëw ci moom parce que moom taarix la comme ni ko sëñ am waxee.
Waaw.
Waaw, taarix la de, taarix la de.
Ndax maamam dafa bañoon. Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Te jamono jama doon bañ mooy bi nu téewee sëriñ yi nga xamante ne murid yi fi des ñu ngi leen xoqatal. Moom mu bañ fan leen dugaloon nag nga xamante ni foofu sëñ am dina fi ñëw. Moom ak sëriñ Sëñ
Sëñ Mor Mané Mbaye.
Mor Mané.
Sëñ Mor Mané Mbaye.
Sëñ Mor Mané Touré.
Ndax sëñ am daam yeneen.
Waaw, mais rek bàyyi ko parce que dafa am ñaar yoonu murid, dafa am lu nga xamante ne ci yoonu murid maanaam dafa bëri ay phase yu ñu mën a waxtaanee Serigne Touba. Dafa am phase bu ñuy tuddee historique. Historique mooy li sëñ bi jëf ci saayir nii, fi ko tubaab bi jaarale ñu xam ko. Mais ci biir parce que tubaab bi dafa woon sëriñ bi yàlla. Sëriñ bi dafa woon tubaab bi yàlla. Te dafa am diggante rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba rôle bu ñu joué ci l'islam. Yonent bi yàlla da ko yónni ngir mu sañc l'islam. Mu ànd ak ay saxaabaam génnee jaasi xare ba l'islam sañcu. Kii dafa ñëw ngir seede ni li fi yonent bi indi woon mooy dëgg. Yàlla boole ko noonu jamonoom. Xeex génnewul jaase, àndul ak taalib, àndul ak kenn, ba pare ne tubaab bi nañ dem ci terrain neutre foo xam ne kenn du fekk, ma wan leen yàlla.
Waaw, ñu ngi ak ñoom.
Léegi dafa am foofa, dafa am fu mu nekkoon.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg, noonu la demee de.
Dafa am fu mu nekkoon ci Chicago, ci Chicago.
Terrain neutre,
Ci historique.
Ñu may ko mu daane ci.
Waaw, ci Chicago bi balaa mu koy rëcc quoi.
Li ma ci intéressé mooy Li ma ci gën a intéressé mooy Amérique mooy première puissance mondiale.
Waaw, balaa mu koy rëcc, waaw.
Mu ëpp doole ci àddina bi. Li ëpp ci li muy dundee Arabie Saoudite lay jóge. Soo demee Màkka ba ci seen garde yi sax américains yi leen di formé. Man dem naa ba ci seen benn base militaire bu nekk Médinatoul Munawwara. Te Arabie Saoudite am na pétrole, am na marbre, am na lu ne, am na or. Te Amérique anti l'islam lañ. Tey seen programme yonent bi bokk ci. Bu ñu waxante rek dëgg, du seen référence. Sëñ Touba moo réussir moom. Fexe ba dugal fa yonent bi.
Ci lu dul violence. Mooy fexe na ba Arabie Saoudite ma koy jox pétrole. Amérique du ko may mukk 30 minutes yu mu ko may ci mbedd yi muy marche di tudd Yàlla ak yonent. Loolu américains yi seen fukki xel ak juróom xalaatu.
Xalaatu.
Sëñ Touba nag may nañ ko journée lëmm boo xam ne la ñuy bañ ñoo ko ko nangul ba pare defal ko ko décret,
Caaroy Bamba Day.
Maa la ko wax.
muy le 28 juillet. Drapeau yi lu ñu ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ñii di zikar, ñii di jàng Alxuraan, ñii di jàng xasaayid. Ñu def ko rang ca Harlem ca 121 125. Buñ defee cérémonie ba noppi dem ci salle bi ëpp ci àddina, bu àddina la jëlee fa la ñuy lijjantee problème yi, muy Nations Unies. Dugg Nations Unies moo gën a metti dugg Maison Blanche, parce que Maison Blanche boo demee Washington dañ lay may nga dem visiter ko, di photo ak yëpp. Mais Nations Unies man dem naa fa yoon woo xam ne trépied bi ma yoroon képp dañ ma ne da nga koy wutali autorisation. Foofee micro yi président yi toog di régler problème, fa la sëñ Mame Mor Mourtala di toog ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi. Loolu sëñ Touba fu yonent bi doon sens interdit fexe na ba mu fa nekk légal fa. Te ni mu ko defee Amérique noonu la ko defee Italie, fa Rome nekk, fa Pape bi ne, defe ko Milan, defe ko Espagne, defe ko feneen. Ba ci Dubaï gii nangooguñ benn ONG islamique bu fay organiser wu di am résidence boo xam dañ fay waxtaane lu dul sunna. Yoonu murit képp a fa am kër goo xam ne ni bu tijaan yi ñëwee xadara ba noppi ci biir kër sëñ Tuubaa ga, buñ paree gaa yi teg seen daayira. Man dem naa fa.
Doguma la sax, immigré yi voyage Europe, boo amulee foo dal moom ca biir kër Sëñ Tuubaa ngay wàcc.
Waaye li ma gën a neex ci Chicago bi, li ma gën a neex loolu entre parenthèse la woon,
Te sëñ Mourtala am na ci am na ci am moo ko
moo liggéey loolu fo fi mu li may wax ni fa la tàmbalee, mooy dañoo wax ca musée ba ne ñu laaj benn sénégalais boo xam ne mi ngi dund ba léegi. Des fois sax ma gis mu def ay témoignages ci sëriñ bi. Dafa wax ne biñ ko laajee ci sëñ Tuubaa, ndax bi ñëwee ci partie Afrique musée ba dañoo def histoire àddina yëpp lañ fa dajale, mais bi ñëwee ci partie Afrique ñaara fa ne. Boo demee ci base bi ñu defar Afrique, benn photo bu ñu fa teg waajuy ataaya, ñu ne loolu mooy culture Afrique. Beneen ba ca nekk mooy photo sëñ Tuubaa. Mais bu ci nekk dañoo bind histoire bi. Bi ñu yegsee ci histoire sëñ bi, ka leen ko doon jox da leen ne moom nag njàmbaaram gépp, mais c'est dommage delsiwul. Waaw, bi mu ñëwee ci géej gi fa la des. Bi sëñ Mourtala yéegee loolu daf ne sallaaw loolu day lu mat a lijjanti la. Bi mu ñëwee wax ko tubaab bi ne ko waxi kese ñoom duñ ci sukkandiku. C'est-à-dire la mooy sa preuve. Mu ubbi kalpeem génne carte d'identité am ne man maay doomam. Te 1921 laa gën a àddina. Ñu xool ñu gis Cheikh Mouhamadou Mourtada Ibnu Khadim Rasoul. Mu ne man doomam laa, ñu ne bii moo gën a wér. Parce que cëru ki teew moom bokk la ki teewul. Man la jur, sama digganteeg moom kenn doxu ci.
Te ci ginnaaw tukki bi la, ci ginnaaw tukki bi laa ju laa ko.
Te man ci ginnaaw tukki bi laa génne àddina. Ñu daal di effacé loola. Bi ma fa mujjee teew nii, stade bi mu jàkkaarloo dañ fay def baseball. Américains yi dañuy génn ci stade bi di dugg ci biir musée bi, gaa ñu toog di jàng xasida, ñu ñëw di xool culture bi lan la. Sur le plan culturel, sénégalais amee lu sëñ Tuubaa njukkal. Boo soloon bàyyi laat léegi, boo taxawee aéroport bi, ku ne réew mu jógee di nga ko xam. Ki jóge Arabie Saoudite ab bàyyi lay sol. Ki jóge Europe dana sol ab superma sam takk benn chaîne oram. Ki jóge Amérique bu bii muy sol day rëy, parce que environnement ba mu jógee rek lay wane ne fii laa jóge. Ki jóge Amérique yi ñuy sol nii tamit am jàllaa bi mbaxane yi lay sol, wane ne Maroc laa jógee.
Capuchon yi, capuchon yi.
Waaye foo ci dem ci àddina boo solee bàyyi laat di jox dañuy xam ne kii moom Sénégal la dëkk.
Sénégal la.
Bala ñu laa laaj benn question danañ xam ne yow sax.
Sa ñaam xam nga dafa ci loolu man boo jàngee wobiyee jaddi di sabil nga xam ne lu mu wax rek dina am.
Waaw bi laa dëgg la, dëgg la,
Ñi naan ay Bamba fépp sax, koo ci wax Bamba fépp, Bamba partout, du la ko tekkil.
du ko tege.
Bëri na réew yoo xam ne amul ambassade Sénégal, amul consul, te boo demee fekk fa kër Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag dafa am loo wax ne am na ñu war a ñëw ñoo xam ne la Muhyiddin Samba Diallo waxoon ne ay nit dinañ ñëw di déglu ndigal. Loolu dafa yegsi, te lii ngay wax nii dafa yegsi, parce que ñii fi nekk muy Jomaay ak Sonko, luñ mënta am ci ñoom gëwma ñu mën koo am ci
Ci keneen.
ñeneen. Xam nga Sonko amul fenn fu muy inspiré wu fudul ci yoonu murit. Bu njëkk sax yàqkat yi dañ naan waaye ah mu mel ni kii di liggéeyloo ndaw ñi di lu baax kay. Yow nit ñi roy Sëñ Tuubaa ba egg ca Yàlla, mu ñëw gis lu baax di ko roy, nga ne lu tax nga koy roy te ñooñu ay murit lañu.
Sëñ Diouf dafa am benn kii bu ndaw boo xam balaa sang bi di dem. Foo ñu Ñu laal ko. Moom ci moom nii non, mais ma tuuti rek parce que démb yaa fi nekkoon, nekkuma fi.
Waaw, dalaa war a may sax nag, moom moo la recevoir.
Waaw, moo
Waaw, moom moo la recevoir, da la war a may.
Dafa am fenn fu jëwriñ sëñ am nekkoon.
Waaw. Waaw.
Te loolu day dama bëgg mu leeral ko ndax Jumaay Masaalikul Jinaan.
Ndakaaru rek. Ndakaaru rek la
daf ci joué. Waaw, très bien, jumaay Masaalikul Jinaan daf ci joué.
Waaw, mais jëwriñ Tamit li mu bëgg daal nañ ko.
Non, mais sëñ taxawal, li ngay wax nii neex na trop. Gis nga lii xajul ci émission bi. Waaye nus di def ba nit ñi màggali ci jàmm ak ndox meek état bi taxawaay yooyu. Xam nga yi ngay wax yëpp maam.
Yow fu mu ne nii appel bi ci lancé woon, je pense que.
Non, des na, il faut ñu gën a leeral nit ñi pour affaire bi gën a yéwén.
Laataa ñu di ci ñëwaat.
Waaw, non, sëñ am mi da cee war a ñëw, sëñ Ndiaye ñëw ci, yow nga ñëw ci.
Xam nga Masaalikul Jinaan moom lim ca xam bare na. Te jumaa ji na mu taxawee ak lan moo jur jumaa ji. Ndax jumaa ji lu ko sëriñ sunu borom faye la ci li nga xamante ni daf ko dafa ay ndombal tànk yu mu ko may ci li mu ko liggéeyal. Xam nga dafa am ñaari guddi yu mu dund ci néeg bi ñu ko dugal. Dégg nga sëñ Moussa Ka di ci wax. Fi yawmal jum'ati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndam. Gaa yi naan ko làmbal. Mu làmb daj ay gobar ak i ràbb. Mu tëj ko foofa, mu deseeg ràbb. Mu daal di jublu xibla kàbbar. Nee na keroog mënul sujjóot ngir tartar. Lu yooyu mu dund nga xamante ne ci biir néeg boobu noonu. Tey mu dem ba am jumaa joo xamante ne addunaa ngi koy seetaan ci biir Ndakaar. Foofu rek laa bëggoon.
Madiaw, Question bi mën na ko boole.
mu doon loo xamante ne.
Parce que boo tuddee dañ naan ñetti guddi Ndakaaru. Dinañ ci leeral la ba xam ban la.
Ñaari guddi.
Ñaari guddi Ndakaaru, mais dañ ñu boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, ñu ngi naan ñetti guddi.